Mi ngoog, tey mbay mi la ñuy waxtaanee, lu am solo la ñu def ci taxaw seetlu. Alors dañuy dugg dans le vif du sujet très rapidement, tàmbali waxtaan bi ak Bassirou Ba. Fan yii yëpp yaa ngi sur le terrain évidemment, ci yow la ñu gisee yenn ci ay baykat am jafe-jafe ci semence yi ak engrais yi ak yi nga xam ne saaku yu bari la yu am ay suuf. Loolu bëgg nañu xam lu mu, mais boo ñu doon defal état des lieux, taxaw seetlu maanaam ci situation baykat yi actuellement ci àll bi, lan la?
Jërëjëf Mohamed, maa ngi am mbégte bu baax. État des lieux bi ci jiitu mooy tiit ci réew mi. Bu fekkee ci côté jiw la ñuy waxtaanee, alhamdulilah bi ñu toogee ak le technicien ak docteur bi nga xam ne seen xel dafa màcc ci loolu. Nga xam ne daañu xamal tey dëgg-dëgg lan mooy njeexitalu jiw bu baax ci réew.
C'est important.
Man li ma gis, waxuma sax jiw, waaye li gaa ñi di woowee gerte bi ñuy jox baykat yi sax amul ci réew mi. Dañ koy négocier, ma waxee la ko loolu. Preuve bi mooy baykat yi seen bopp yi dem ci luuma yi tey pour jënd ji li ñu daan jënd pour fàggul ko seen bopp, mu ngi toll ci 1300 jàpp 1500. Te gerte bii rek laa wax mooy 400 xaw ma lan 35 bi kese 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 nga xam ne moom la ñuy jënd ji. Alors loolu bu fekkee mu ngi am, da ngay xam ne kon manquement am na bu baax a baax. Fii ci nawet bi nag, bu fekkee ne ci suñu waajtaay ñun ñu bari tey, boo demee ci côté Kolda bi, ñoom ñu ngi ci seen ñaareelu taw, commencé nañu, ñu ngi commencé di xott li nga xam ne moom mooy suuna bi. Boo demee tamit ci Sédhiou, commencé nañu, mu commencé fa taw. Mais bu wàcc see ci côté Tamba, Kaolack ak yooyu, ku ci ne bés bu ci ne yaa ngi xaar ñu ne la kaay nga commencé ji li nga maanaam yàlla ji taw ba nga commencé ji. Alors ñi ngi jënd machines yi di yeesalaat soox-soox yeeg jaaxaay yeeg ngoos yeeg gopp yi, waaye aussi di jënd ay fas pour préparer li nga xam ne moom mooy nawet bi. Loolu daal fi lañ toll. Demit ci seko yi jël jiw wi nga xam ne moom la ñu état jox, mu guddee lool. Parce que fii may waxee yow, am na ci gox yu xam ne jotaguñu seen Waaw, dafa yéex.
Maanaam dafa yéex a ñëw daal. Distribution bi, lan mooy waral souvent loolu?
Waaw, mooy ñàkk a nawloo baykat, nga xam ne dañuy toog rek ba mu ne kët.
Ni jonn na, muy taw
ñu soor si jublu. Waaw, parce que ñun dafa bokk suñuy waxtaan ñu wax ne dañu bëgg lépp lu jëm ci côté mbay ñu koy waxtaanee laata mu fay sës.
Ñuy tàbbi
Su fekkoon dañ ko préparé woon ay weer ci ginnaaw, comme ni ko ministre bi waxee woon d'ailleurs, waxoon na ne le mois de janvier ak février la bëgg commencé teg li nga xam ne moom mooy jiw wi ci dëkki kaw yi, ci soko yi. Bu fekkoon noonu la demee, heure bi ku ci nekk xam nga li ngay am, xam nga lan nga war a dolli ji ak loolu dolli ji, waaye demeewul noonu. Parce que waaye fii may waxee yow, am na ci ay communes yoo xam ne gerte wàccagu fa, am na yoo xam ne ñu ngi ko tëj, commencé guñu, am na ñoo xam ne dañ leen Day gaaw a taw.
Te àll bi moom day gaaw a taw.
Léegi
Te météo waxoon na ne tey ren taw bi dina bari te dina teel.
Bokkoon na ci lu ñu annoncé. Am na ci ñoo xam ne dañ leen jox benn fan si ko ba gerte ba jeex, ñu tëj ko, dëkk yëpp toog di xaar. Am na ñoo xam ne dem nañ ba naan est-ce que duñ jëlaat seen xaalis, ndax yaakaar nañ ne gerte amul ci réew mi. Donc loolu bu am mooy problème am na. Problème bi jiitu mooy fan la 750 millions tonnes yi ministre bi waxoon ci réew mi te gerte ren génnut. Li ma dégg ci ñi génne, dañu wax ne 1500 tonnes képp moo génn Sénégal. Léegi ana li des bu fekkee mënuñ ci joxe jiwu ci réew mi ci Sénégal? Parce que dañu wax ne gerte bi ñoree ci réew mi la ñuy jox jiwu. Bu fekkee tey magasin yi ñu ngi tëj, am ci ñoo xam ne la ñu waroon am ci ay quota dañ ko wàññi, te danañ ci ñëw. Maanaam lii lañ leen bindal, mais mënuñu ko am ba xam nañ ne gerte jeex na fa, duñu amaat leneen te gisuñu gerte. Kon ana gerte bi? Donc loolu question la boo xam ne dañ koy teg. Heure bi waroon na fekk baykat bu ci nekk daal jot jiwum ci heure ba, jot gerteem bu baax, waaye toog ba xool yi di xaar yàlla ji taw rek mu dugal ko ci biir suuf bi. Mais malheureusement actuellement loolu amu fi.
Très bien, mais ñi jot a jot dañu gis ay saako yu am suuf, loolu lan moo koy expliquer?
Waaw, li koy expliquer mooy toujours rek li ñuy faral di wax. Ren nag dañ ci am métit bu métti, Mohamed. Xam nga at yi passé ñun dañu doon ñëw def préparation, jox ay këyit yu bari autorités yi. Commencé ci ministre de l'intérieur, l'agriculture, gouverneur yi, yenn ci maanaam fi ñu am ay ndaw, préfet yi ak sous préfet yi. Wax leen ne daañu dem ñun ak suñu ndaw yi wër ci seko yi nga xam ne foofu la ñuy joxe jiw ci Sénégal. Suñu ndaw yi daañu dem tamit am possibilité fi ñu mënta yegg ñun ci suñu karawaan, ñoom ñu yegg fa pour wër. Lan la ñuy wër? Mooy dañ yëg ne état wu Sénégal dafa yëkkati ay milliards yu takku di ko dugal ci gerte, tuddee ko subventionné. Gerte boobu wala xaalis boobu ñuy def lañ bëgg a xool, comme dañuy def bonne gouvernance, ñu xool est-ce que effectivement loolu mu ngi fi wala amu fi, parce que ñun ay baykat lañu te dañuy sentir ne liñ ñuy jox Bés bu ne dafay gën a bari, waaye ñun baykat yi dañuy gën di néew doole. Alors ñi am ci benn tâche boo xam ne xam nañu ko, mooy de un, li ñuy woowee jiwu du jiwu gerte la. Ñaareel bi mooy dafay am lu ciy bokk loo xam ne dafay yokk poids bi te àndu ci. Donc loolu nag lañ leen.
Muy suuf si rek.
Voilà, muy suuf bi. Alors loolu moo taxoon ñu commencé woon di def li ñuy def. Duñ daan def, dañuy ñëw ci ki nga xam ne moom mooy seko bi ak commission bi, na leen gerte bii bu leen ko joxe baaxul wala dafa bënn wa ilaa dafa am suuf. Loolu lañ doon wax. Mais dañ doon gis ne dañuy forcer joxe ko, du mujj fenn. Ren bi ñu joxee, ci li ñu dégg ci xibaar yi paase sax, mooy que dañ fexe ba Aar Sunu Moomeel du wër. Muy benn ndëgg sërëx bu ñu tegal. Muy benn ñu joxe suñu këyit ba pare, ñenn ci yenn ci communes yi jël suñu ndaw dugal leen ci commission yi. Mais bañ leen dugalee ba pare, dañ leen wër ndomba. Maanaam da ngay ñëw ñi tàjjeendoo ak yow saako bi xool. Amul kenn ci suñu ndaw yi ku am sañ-sañu sotti gerte, tàqale suuf bi ak gerte bi, man koo signaler comme ni ñu ko daan signaler. Ñu ne dañ leen ko aaye, lu jigee ci kaw la. Muy benn. Ñaareel bi, da ngay gis ne gerte bii baaxut wala suuf bi bari na, nga ne benn baykat waru ko jël, commission bi yëpp ànd na dañ koy jël. Léegi ñun benn nit lañ ci biir commission boobu.
Day compliqué.
Alors ñu naan la yow kenn amoo sañ-sañu wañ loxo commission bi. Léegi su fekkee loolu am na, mooy waa population bi nag commencé bu ñu jël see jiw naan yéen waa Aar Sunu Moomeel fu ngeen ne? Pourtant yéen a ngi ci commission yi ren nangam a nangam. Maanaam mu mel ni dañ jël doxalinu bëgguñu jaxase ak population bi, parce que xam nañ suñu taxawaay. Loolu moo waraloon Aar Sunu Moomeel ren mu defoon nag beneen xalaat bi gaa ñi tegee teg boobu, mooy ñëw opération jël si sama jiw.
Très bien.
Man baykat laa. Suñuy membre ay baykat lañu. Ñu dem ci seko yi, jël si suñuy jiw. Ci biir jël si suñu jiw woowu ci la yu
bëri ngeen gis situation lu bëri feeñ. Dinañ ci ñëwaat. Alors dañuy ñëw ci docteur Macoumba. Docteur, c'est la situation qui prévaut dans le monde rural et je rappelle que jiite nga ISRA et def fa nag quand même liggéey bu am solo, parce que à travers cet exercice fonction gis dalal nañu la, daañu doon gis action yi nga doon teg. Et puis ñu bëri sax boo ñu amee jafe-jafe ci wàllu semence, dañuy naan ISRA dañ ko war a dooleel. Daañu ñëw ci pàcc boobu, mais soo déggee li mu wax par rapport ak li monde rural bi di dund ak jafe-jafe mbay mi, tout le temps mu mel ni éternel recommencement, chaque année même difficulté yi, lan lañu war a def ba génn ci loolu?
Merci beaucoup, Mohamed. Ma commencé sama kàddu ci nuyu mbokk yi ma bokkal plateau bi, ñuy ay acteurs clés ci wàllu mbéy. Di leen remercier ñoom ñëpp, ku ci nekk la muy def ak fa muy def. Fa mu koy def. Muy aali mi ci wàllu soble bi, naa ne horticulture de manière générale. Muy Aar Sunu Moomeel ci taxawu béykat yi ci li ñu mën. Muy Moor nga xam ne ñii liggéey ci wàllu mbéy, taxawaay bu am solo la am ci seen wet. Donc maa ngi leen di delloo ay nuyoo, di rafetlu bokk ñoom plateau bi.
Absolument.
Su ma ñëwee sa laaj, Mohamed, li may njëkk a wax mooy affaire mbéy, Mohamed, il faut que ñu bàyyi def ko bu doon commerce, ma ne fonds de commerce pour kuy def politique wala kuy def leneen. C'est trop sérieux.
Absolument, trop sérieux.
Si pour que nit jàpp ne war nga koo utiliser pour jëriñoo ko ci leneen lu dul lu jëriñ askan wi. Parce que benn mbir dinaa la ko wax, xam naa ñëpp xam nañ ko. Mooy bu mbéy mi doxul Sénégal, doo mës a dégg souveraineté alimentaire. Doo mës a dégg plein emploi. Maanaam xale yi am nañ liggéey ba doy na. Mënta ne.
Foog mbay mi dox.
Non, c'est clair.
pour ñu mën a Mënuñu tàbbi ci loolu.
Man sama loxo ci
Très bien, très bien.
Parce que boo jëlee industrie bi ñuy wax, moo di jëm ci usines yi transformé. Mais dafa am ay limite, Mohamed. Bu ngeen xëyee rang balaa yàgg ñu ne fees nañ, ñeneen ñañ dem ba ëllëg, wala du noonu. Yeneen domaine bi, commerce bi, ñëpp mënuñoo jaay. Donc secteur secondaire ak tertiaire mënul absorber lu am solo ci wàllu yëngu ci ndaw ñi, mënul absorber lu am solo ci jigéen ñi pour loolu ñuy wax autonomisation des femmes. Kon mbay mi moo fi sës, moo tax tey ñuy wax entrepreneuriat agricole. Mbay mi moo fi sës, mais man mbay du mbay mbayu maam. Kooku taxul ñuy wax.
Déedéet.
Population bi yokku na. Ñi soxla dundal yokk nañu. Ndaw ñi soxla xëy, seen ñaq, seen xëy war a jógee ci li ñuy am ci campagne bu ñu jaayee gerte wala pomme de terre wala soble. Yokk nañu. Mais loolu il faut meneen mbéy. Meneen mbéy moomu nag, comme ci mbéyu nawet lañ toll di wax gerte, y compris mbéyum gerte tamit.
Loo wax léegi, jafe-jafe ci wàllu jiw.
Oui, jiw.
Wolof moo ne lu fa jiw wa jeexul,
jógu fa.
Jógu fa.
Dëgg la de.
Kon beneen wax ji mooy lu fa jiw wa jeex, mais mu jóg fa.
Jóg na fa, waaw.
Waaw, ndax mbéy mën na fee jóg?
Déedéet.
Kon il faut jiw am, waaye sax di am. Te jiw nag ay la yéwén, Mohamed. Am du ma ne amul, mais vraiment doyul.
Ah.
Lan mooy jiw?
Jiw yi am nañ mais doyul.
Non, vraiment doyul. Doyul ci quantité. Doyul ci qualité. Loolu tax ñuy wax reconstitution du capital Maanaam mooy dekkalaat jiw.
semencier. waaw. C'est important.
Jiw, Mohamed, moo géré 30 % rendement. Ci gàttal, boo béyee gerte, war cee am barigo, 30 kilo yëpp, qualité jiw mooy tax.
Très bien.
Loolu li mu tekki mooy bu jiwoo baaxul, daanaka mën ngaa ñàkk.
La nga def yëpp wooy sa production.
Te yaa ngi soog a ji.
Quand même.
Engrais ñëwagul. Bu dee sa engrais doyul nag, ñàkkan nga leneen. Bu ndox mi doyul, ñàkkan nga leneen.
Nga gën a sonnati.
Bu booyee, boo melee ni xaw ma ban kal lay jël. Ba du tool bi setul, ñàkkan nga leneen.
Neel jaay ni rek.
Maanaam boo seetloo fi may wax. Kon ca cëppaandaw la, yaa ngi bëgg a am résultat moo xam ne du la jaral nga doon sax di doon béykat. Kon il faut nga peeg jiw. Jiw boobu nag, techniquement ñu ngi koy tuddee semence certifiée wala réserve personnelle. Ñaar yooyu ñooy jiw. Boo jëlee gerte comme ci lañ toll. Mooy ci yeneen yi sax noonu la demee. Ci gàttal, Mohamed, jiw gerte boobu dafa war a am cosaan. Loolu ñuy wax pré-base.
Pré-base, oui.
Maanaam pour boo yemee fi ISRA jeexale, parce que ISRA ci boppam, moom it day ful. Ndax bu sosee jiw wi, ñu ngi koy wax G0. Mooy noyau bi, maanaam ndeyu jiw wi. Quelques grammes lay nekk, waxuma kilo de.